FM.
Il est 17 heures.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf ci fasante kóllëre gi, kuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kàddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñuy diwaan. 5 waxtu jot na ca Medina Cheikh. Bisimila ci xibaar yi.
Xibaar yi.
Adama
Li ci gën a fës, benn ponk bi aju rek ci mobilisation bi mag bi nga xam ne presse bi daal nañ koy rek amal ca buntu ministère culture ak communication ngir daal di nag mandargaal bés bañ leen jagleel àdduna wërngal këpp. Toogaanu ñaxtu lañ ca daal di nag amal, ñaawlu yenn ñi nga xam ne nag xeetu ŋànk lii di nag àq ak yelleefu seeni defab liggéey di liberté de la presse. Dinañ ci daal di dikk ak morceau yu xenk yu ñu daal di nag nas. Dinañ wax itam ci ñëpp ñi ci daal di nag dankaloo, techniciens yi ak chauffeurs yi ba ci caméraman yi yëpp daal di moo amee boobule bés. Lépp lu ci seen di xeetu mébét ak rek jafe-jafe daan nañ koy rek fësal. Dinañ ci daal di addu ci kanam tuuti lay doon. Syndicat yi yëngu nag ci yeneen yi ci mel ni nag wàllu jàngalekat yi ñëwoon ngir daal leen rek jàppale, SAMES ci la daal di nag bokk. Dinañ ci daal di nag addu ci kanam tuuti lay doon. Dinañ demit ci diwaan yeeg correspondant yi, liggéey bañ cey daal di nag def, xew-xew googu nag lañ ko daal di nag mandargale. Ci kanam dinañ ci daal di nag jukki. Dina bokk ponk wax sa xalaat yi ngeen mën ci joxe seen i nag kàddu. Liberté presse, tolluwaayam, liggéey ba ñuy daal di nag def ñoom média yi ak appréciation ba ca daal di nag am yëpp, mën ngeen ci joxe seen i nag xalaat. Bi ci des mooy feetu 1er mai bi ñu daal di amal, njiitu réew mi daal di ci dalal syndicaliste yi wala centrale syndicale yi ak kàddu yu mu ca daal di nag rotal, ku ci ne taxawaay ba nga daal di amal, naka ngeen ko jàngatee. Ci njeextalal xabaar yi ñu daal di ci ubbi antenne bi. Alassane Wade moo fare ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kis lay doon.
Sud FM.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi, mbokk yi, dañ koy daal di nag doore ak mobilisation bu mag bi nga xam ne presse bi def nañ ko tey ji ca ministère culture. Foofee nag ngir dañoo bëggoon mandargal li aju ci wàllu bés bi ñu jagleel àdduna wërngal këpp liberté de la presse. Ab toogaanu ñaxtu ci wooteeg organisation yi fare nag ci wàllu média yi, ñaawlu nañu li nga xam ne nag mooy rëq-rëqu violation liberté de la presse, takk seen morceau yu xonk ngir rek lépp luy jafe-jafe bi ci banxaas bi ñu daal di koy jukki. Babacar Samb.
Ay jeunes reporters, techniciens de l'audiovisuel, lim bu takku ci ay ndaw yi yëngu ci tasub xibaar daal di fay teew. Ay jeunes reporters, techniciens de l'audiovisuel, caméraman ba ci ay doyen de la presse, waaye itam société civile ak i activiste, ñëpp a teewee bile toogaanu pa ñaxtu ngir ne daal dafa doy bunduxatal gi ñu daal di teg taskatu xibaar yi.
Duñu ko nangu.
Yile reporter daal di sol t-shirt yu xonq cuur te ñu xaatim ci lu ci mel ni presse en danger, ay pancarte yu ñu daal di xaatim itam presse intimidée, pluralisme en péril, ba ci application immédiate de la convention collective Nico. Njiital SYNPICS daal di sàkko Bamba Kassé.
Respect de la convention collective des journalistes. Respect de la convention collective des journalistes.
Ay këru yéenekaay yu ñu daal di xoxatal, bundaxatal taskatu xibaar yi ñuy dem ba leen di nëbba jant bi. Fii ci réewum Sénégal, saa su ne ñu daal di nemmeeku jëfin yi nga xamante ni deful lu dul gàllankoor lii di liberté de la presse. Maïmouna Ndour Faye.
Nañu liggéey pour la vérité, nañu liggéey pour les Sénégalais. Le ministre de la culture faalewul la corporation, faalewul journaliste yi.
Ci bile sit-in, lim bu takku itam ci ay jigéen lañ fa daal di nemmeeku. Marguerite Rosalie Ndiaye bokk ci seen ëpp kuréel di xamle ni jot na jigéen yooyu le daal di wane seen ëpp bopp.
Xeexal suñu bopp, parce qu'il y a des problèmes yoo xamante ne ce sont des problèmes spécifiques aux femmes yoo xamante ne ñun ñoo koy dund ci biir rédaction yi. Et defe naa ni c'est la force et c'est l'ensemble, ñun ensemble bi moom mooy def force. Ñun ñëpp bu ñu booloo dajee, defe naa ni dinañ mën a gën a xeex, gën a am taxawaay bu mucc ayib.
Sambou Biagui di njiital association de presse pour l'entraide et la solidarité ngir taskatu xibaar yi fii ci réewum Sénégal ba ci bitim réew daal di foxati lii di seen àq ak yelleef.
Mooy nañu ànd ak solidarité.
Alioune Top di njiital appel di sàkku ñu gën a joxaat gëdd ñuy yëngu ci presse en ligne.
Suñu bëggee ñu respecté suñu réew mi, ñu respecté kenn ku si nekk li nga liggéey, ñu jox la gëdd bi war.
Ci bile toogaanub ñaxtu, benn minute de silence daal di nañ koy amal.
C'est important.
Ngir daal di koy jagleel mbokki journaliste yi nga xamante ni daal di nañuy dëddu àdduna.
Babacar Samb daal di koy nag jaajëfal. Ñu daal di nag desandi ci boobule ndaje waa CJR, kuréel gi nga xam ne moo ëmb nag reporter yu ndaw yi, techniciens yi, chauffeur si, caméraman si, liggéey ci wàllu presse yëpp, daal di nag demoon mandargal boobule nag bés. Seeni revendication daal nañ koy rek fësal ñoom itam ci toogaanu ñaxtu ba foofu ca buntu ministère bi ñu dénk wàllu communication. Marie Rosalie Ndiaye.
Ñu bëri woon lool ci mobilisation bi nga xam ne moo dajale bépp taskatu xibaar ak ñi yëngu ci wàllu presse bi. Association nationale des caméramans professionnels du Sénégal jël kàddu gi ngir bés fi métti. Pape Doudou mooy vice-président bu ANCPS.
Suñu ñaxtu lenn la rek, suñuy camarades yi nga xam ne dañu am problème ak seen patron, mu dàq leen. Ñoo xamante ne 2013 ba léegi ña nga fa, mu dàq leen abusivement. Te boo demee di ko laaj, mu naan la seen contrat dafa jeex.
Fan la ñu nekk?
Ci Bougane Gueye Dany des médias, ay caméraman lañu, ñu ngi fii, ñun ñoo leen di waxal. Précarité, ndóol, ni ñuy exploiter journalistes yi ci rédaction yi, noonu la ñuy exploiter techniciens yi. Journaliste sans technicien doo dem.
Chauffeur yi nekk ci média yi ñoom it desuñu woon gannaaw. Seen bëgg-bëgg moo di ñu jox leen cër bi ñu moom, ni ñu ko joxe seen naataango taskatu xibaar ak technicien yi.
Ali Si laa tudd, maa ngi nekk groupe Excaf. Chauffeur yi war na leen bàyyi ci mbir mi, parce que chauffeur yi, fu journaliste yi dem ñoo leen di yóbbu, mais joxuñu leen cër bi leen war a jox. Te tam mën nañu xool suñu mbir, moo xam suñu salaire la, moo xam suñu repos la, yooyu yëpp war nañ ko xool, parce que ci affaire yi lañ bokk. Wala fi day wax mbaam gàtt na, waaye si jur gi la bokk.
Mu di ab jàmbat boo xam ne Convention des jeunes reporters du Sénégal dafa fas yéene xeex ba ñu indi ci saafara, bëgg it ñu jëfee li nga xam ne moo di seen convention collective. Ibrahima Baldé mooy président bu CJRS.
Problème yi, ñëpp xam nañ problème mu presse bi lan la, surtout rawatina jeune reporter yi. Ñëpp xam nañ ni jeune reporter yi amuñu contrat, xamuñu fu inspection du travail féete, xamuñu fu IPRES féete, xamuñu fu caisse de sécurité sociale féete. Waaye nga la ñun dañ ne leen na ngeen respecté document muy convention collective bi nga xamante ne ñoom signé nañ ko. Kenn sexalu leen woon lem biñ koy signé, ñoom ñoo ko signé ne day entrer en vigueur le 1er janvier 2019.
Ñu soloon ñoom ñëpp ay mbubb yu xonk. Reporter, caméraman, technicien ak chauffeur yi nekk ci presse bi booloo nañu fësal seen jàmbat, bëgg ñu soppi anam yi ñuy liggéeyee, ndax jàpp nañu ne noonee rek la ñuy amee fii ci Sénégal ab presse bu libre te am doole.
Presse bu liberté am doole. Presse bi sax daanaka boobule xew-xew weetu ci woon, ndax ñu bari ñëwoon nañu ngir daal di jàppale si ko ci ay organisation yëngu ci wàllu ak ak yelleefu doomu aadama, wàllu société civile bi, ba ci sax wàllu waa SAEMS ñëwoon nañu ngir rek mandargal bés bi. Odile mi ngi ci lan.
C'est Saourou Sène, je suis le secrétaire général du syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire du Sénégal.
Seydi Gassama, directeur d'Amnesty Sénégal.
Birahim Seck, coordonnateur général du Forum civil.
Ñoom ñëpp a teewoon ca buntu ministère de la culture ngir jàppale si taskatu xabaar yi ci seen bés bu tey bii.
Dañ jàpp ni presse su Sénégal am na ay points communs yu ñu partagé ak ñoom. Seen situation wu payoor dañ ko war a améliorer pour que ñu mën a def li nga xam ne moom la société bi di xaar ci ñoom. Donc loolu moo tax xeex bu ñu nekk ci loolu, ñun dañuy nekk ci seen wet pour jàppale leen.
Média dafa am solo ci société démocratique. Su dee tey Sénégal ñu ngi wax démocratie, presse bi moo tax ñuy wax démocratie tey ci biir Sénégal.
Encourager journalistes yi, encourager leen, gën leen wax ñu jàpp, parce que liggéey bi ñu nekk liggéey bu métti la, mais nañ gën a jàpp di wax ne démocratie moo ko laaj.
Bu ñu sukkandikoo ci Birahim Seck, ndimbal bi nga xamante ne dañ koy jox taskatu xabaar yi, fi muy dugg doon na lu soxal lool Forum Civil.
Journaliste dañoo nekk précarité, te ku nekk précarité soxla ndimbal. État bi moom moo annoncé ne am na ay remise fiscale yi mu defal presse bi. Remise fiscale yooyu mu defal presse bi, am na wala amul xamuñu, mais état bi moo ko annoncé. Donc ndax xaalis boobu collecté nañ ko? Buñ ko collecté, ndax dem na ci journalistes yi? Ndax également xaalis boobu noonu dem na ci matériel journalistes yi, wala boog dafa dugg ci poche patron de presse yi? Parce que c'est l'argent du contribuable. Beneen bi mooy dañoo yàgg demander que ñu publier la liste des bénéficiaires de l'aide à la presse et des montants. Et là, nous allons continuer également à demander ça, parce qu'il s'agit de l'argent du contribuable.
Ni mu amee nag fii ci Ndakaaru, mel ni am yeneen diwaan yi nga xam ne amee na fa rëq-rëq. Sédhiou ci la daal di bokk. Foofu taskatu xibaar yi mbetteel la ñu am gannaaw ba préfet lanke ne daal du nangu li nga xam ne mooy mémorandum bi fa ñu daal di xaatim seeni mbébét ci teewaayu nag caméra yi. Mu nekk nag weneen xeetu gàllankoor wàllu liberté de la presse. Confrère yu bari daal di koy ñaawlu foofu ca capitale bu Pakao ci mémorandum boobu ñu wax.
Wax nag ne la ñu bëgg mooy yorin bu mucc ayib aju ci correspondant yi liggéey foofee ca barab ba, waaye itam ñu leen di yombal ñuy jot ci wàllu nag xibaar yi mën koo joxe. Sédhiou, Moussa Dramé.
Comme niñ ko màggale ci àddina wërngal kap si ci diwaanu Sédhiou ci 3 fan bii lay ci weeru mai, tasar xibaar yi nekk fii ci diwaanu Sédhiou it màggal nañ bés bi la, amal ci toogaanu ñaxtu boo xam ne amal nañ ko it ci makkaan bi la di jardin bi janook mairie bi. Am na it ay t-shirt yu xonk yoo xam ne sol nañ ko, bind ci "Presse en danger, dafa doy, dafa jafe". Correspondant régionaux yi di journalistes yi dañ ci dal di amal weccante xalaat laata nag ñi dal di dox dem ci préfecture ba. Dañ ci teewlu Max Clit Kamfani, nekk njiitum Convention des jeunes reporters fii ci diwaanu Sédhiou.
Suñu nakar mooy dañoo bëgg lépp li nga xamante ne injustice ñu dakkal ko ci liggéey taskatu xibaar. Taskatu xibaar dafa yelloo salaire. Taskatu xibaar dafa war a nekk ci ay anam yi nga xamante ne dafay tax boo liggéey mu mun ko amal. Loolu la ñu doon ñaxtu tey, wanee ko parce que dafa am code bi nga xamante ne bu bees sart maanaam bi nguur gi war a signé, te loolu tant que mi ngi am ay lënt liggéey taskatu xibaar du demee ci kanam comme ni ñu ko bëggee. Li nga xamante ne mooy convention collective bi, nguur gi mun a taxaw ñu jàppale ñu pour que suñuy patron de presse yi mun a respecter liggéey taskatu xibaar, rawatina ci diwaan yu mel ni diwaan yi Sédhiou, ndaxte liggéey ay ndaw nekk fii nii, ay taskatu xibaar bëgg a liggéey, du ñu am sa salaire. Loolu dafa neexul.
Buñ doxee ba préfecture ba it, fekkee it madame préfet Ngone Cissé soppul woon génn nangu loo xam ne moo di mémorandum bi it, ndax it nee na it solul woon tenue correcte, te it mu sàkku journaliste yi ñu dugg ba ci bureau jox ko, waaye duñ ci filmer, duñ ci ànd ak portable. Mu nekk loo xam ne it journaliste yi ñàkk nañ ko rafetlu, ndax it nee ñu it bés bi seen bés la, it war nañ ci bokk sargal li ni mel. Dañ ci teewlu ba tey Max Cliff Kamfani yore seeni Buñ noppee ci loole it, am càmbar boo xam ne def nañ ko ci bés bi la xam ne amal nañ ko it, te it ñu bëre sopp lool seeni njiit yi, rawat na mu xam patron de presse yi ak nguurub Sénégal ñi taxaw bu baax def journaliste yi ci ay anam yoo xam ne it yu baax lay doon, yu mucc ayib, fexe ba xar kanam Sénégal ñi gën ko yaatal bu baax, mu gën a rafet ci àddina wërngël kàpp.
Ñu yeggee.
Ki si doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa Dramé ca Thiès, foofu mobilisation bu am solo lañ fa daal di nag def. Mémorandum ba jébbal nañ ko gouverneur Thiès. La ñuy sàkku mooy nag condition yu baax ngir ñu mën a mattali seeni nag liggéey. Thiès, Babacar Ndaw.
Non aux menaces sur les médias.
Non aux menaces sur les médias.
Muy journaliste, technicien, caméraman ba si chauffeur yi daje ci gouvernance bu Thiès, jàpp nañ ne li nga xam ne moom mooy jafe-jafe métier bi ak bundu xataal yi dafa doy. Khady Youm jiite kuréel gi ëmb way taskatu xibaar yi fii si Thiès.
Nit ni muy taamoo doon magistrat, nit taamoo doon leneen, ñun loolu ñu taamoo nekk ay journaliste. Kon boog def suñu liggéey nu mu waree. Taataan googu nag, bu fekkee day jar ñu gar ci suñuy bakkan, dañ ciy gar suñu bakkan. Ñaata yoon la fi journaliste dem naan lacrymogène ba mande teru koo def liggéeyam? Kii nangoo naan lacrymogène, nañ ko bàyyi mu def liggéeyam.
Leneen it, jàpp nañ ne nekkinu correspondant yi si seen wàllu liggéey jéggi na dayoo, ñu si ñaax ñi nga xam ne ñooy kilifa yi.
Keroog gouverneur de la région bi du ma bàyyi ma fen, ci bureau lañ ko ne: gouverneur, bu carte bi génnee foo yéen autorité administrative yi ngeen jàppale ñu, parce que tamit mbir moom boo koy xeex day fekk yow ma koy xeex nga daal di ci jëmbat sa fulla ak sa fayda, nga jàppale ñu. Ba tey jii nii ndaje bu am ci biir Thiès, kii taskat xibaar la, kii du taskat xibaar, ku ci bokk teel a xam boppam, bañ nag nga ñëw ci ndaje ñu ne bokkoo ci, waroo fee toog. Loolu bu fekkee ñun sàkku nañ dem ba ci président de la République, d'accord ni code bii dañ koy adopté, ñun tamit suñu mbiru bopp tamit nañ ko def suñu xeexu bopp.
Ak cause bu noble ba tax na ki nga xam ne moom mooy citoyen président bu parti Visa, Déthié Diouf, jàpp ne taskatu xibaar yi fu ñu xewlee ñëpp war a nekk seen wet.
Jàpp nañ ne li ñu gis fi tey, benn nit bu dëggu rek mat na, mais gis nañu vraiment ay jigéen yu mën góor, gis nañu des hommes alignés derrière, donc délivrer discours bu am solo bu engagé. Kon li ñu dégg tey, dama ne yéen ñi moom ku leen amul yaa ngi def erreur. Donc te ngeen def ko nag ci yar, yar googu ngeen def, gouverneur magnifié na ko. Donc loolu mooy li am solo, ndax yéen a ngi wax jàmm waaye yéen a ngi wax dëgg.
Yamu si sax, mu ànd ak équipe am ay ambassadeur de la paix, jël lépp luy jumtukaay yoo xamante ne dañ ko jot li nga xam ne ñooy journalistes yi, muy gel, ay masque, ngir daal gën leen sensibiliser, ñaax leen, ànd ak ñoom ci bés bi bu ñu nemee ko ni ñu ngi ci contexte mbas. Gouverneur bu diwaanu Thiès, Mouhamadou Moustapha Ndaw, rafetlu organisation bi ak ni ñu ko defee ci discipline ak calme, jël mémorandum bi ne dina ko yot ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa.
Oui pour la liberté de la presse.
Oui pour de meilleures conditions de travail.
Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw daal di koy jaajëfal. Ne ñu toogaanu ñaxtu amul ca diwaanu nag Tambacounda. Looloo waral nag 3 fan la ñu xàppati nee ñu activité yu administration territoriale di def ca Tamba ñu duñ ko daal di couvrir. Loolu la xaskatu xibaar yi jël ci dogal foofa ca région bu Tambacounda. Ñu daal di nag wax ne daal préfet moo daal di nag lànk jox leen autorisation ngir ñu daal di amal toogaanu ñaxtu googule. Kii di Moussa Oumar Gueye nekk Président convention jeune reporter yu zone Tambacounda Kédougou, ñu déglu ko ak Boubacar Tamba.
Journée de la femme am na, fête du travail am na, journée yu ne am na fi. Tey ñu am journée internationale liberté de la presse. Malheureusement, journée boobu niñ ko bëggoon célébrer, amuñu occasion célébrer ko noonu, parce que ki nga xam ni moom mooy préfet bi, wax nañ ko ci njëlbeen, dafa ni duñu ko mën a autoriser parce que 72 heures, 3 jours francs yi, vendredi lañ déposé, donc du ci xaj. Ñu yaakaaroon ni suñu yeew woon léegi sax ni ñu may leen ñu sit-in, war nañu ko nangul ndax fi ñu jaar ak ñoom. Leneen li mooy dafa nekk bis boo xam ni bu fekkente ni dañ ciy waxtaan, dañuy waxtaanaale ci jafe-jafe yi nga xam ni suñuy naatangoo confrère ñu ngi koy dund. Jafe-jafe yooyu nag mi ngi dalee ci ñi nga xam ni ñoom ñooy suñu ay patron de presse. Nañ ñu dellu gën a jox cër, gën a yokk salaire yi, gën a mettre les confrères, correspondants, consoeurs ñëpp dans de bonnes conditions ci wàllu liggéey bi, ci wàllu demle bi ak dikk bi. Tambacounda tey suñu journée de presse, suñu mémorandum teguñu ko ci loxo njiital diwaan bi, teguñu ko ci loxo préfet bi. Lu tax? Parce que jël suñu yaakaar tekk ci seen loxo ci jamono jii ak liñ ñu jot a def, loolu daf ñuy jural ay attentes. Attentes yooyu daf ñuy jural ay déception. Dañoo doyle ci déception yooyu le. Ba ci cyber bi, roñ roñu dem, roñ roñu ñëw bi dafa doy. Gouverneur bu ñëw Cheikh Kane Niane, gouverneur bu ñëw Omar Mamadou Balde, génn leen, dañoo soxla suñu cyber, dañoo soxla suñu cyber. Ay li yëwan, ñun ci ay Sénégalais lañu. Li ñuy liggéey pour askan wi la. Dox nañ fi xaaja guddi, dox nañ fi subateel, dox nañ fi waxtu wu nekk. Xaaruñu vraiment ñu ni indil ay ndimbal lekk ak naan ak yu mel noonu. Du sunu loolu mooy suñu relation ak autorité administrative yi. Nañu ko téye, nañ ko yóbbul seeni njaboot. Alhamdulilah, ñun ñoo ngi sant, am nañu lu ñu suturloo. Publicité yi nga xam ne nguur da koy joxe, publicité yi nga xam ne partenaires yi dañ koy joxe, nañu sóoraale presse bi te sóoraale ci pàcc bu am solo. Journaliste bi nañ ko jox àqam ak yelleefam na mu waree.
Ñu daal di nag desandi ca Ziguinchor. Foofee journaliste yi ak professionnel yëngu ci wàllu média daan nañ amal toogaanu ñaxtu boobu ngir daal di ñaawlu yenn ci dérive yi ñu daal di nag nemmeeku, waaye organisation société civile bi taxawoon nañ leen ngir daal di jàppale leen ci boobule toogaanu ñaxtu. Ziguinchor, Ben Michel Kanfou.
Comme ni ko seen confrère yu yeneen diwaan yi defee, professionnel des médias yi nekk fii ci diwaanu Ziguinchor daal dinañuy manifester ci benn sitting bi ñu amaloon ci buntu gouvernance bu Ziguinchor laata ñuy dem ci préfecture joxe seen mémorandum. Aliou Cissé di secrétaire général mbooloom ñuy liggéey ci wàllum média fii ci Ziguinchor moo yore seen kàddu.
Sénégal, journalistes yi dañuy sonn, journalistes yi ñu leen di dund xatal ci seen liggéey. Mois de mars bi rek mooy firnde bu mujj bi. Ay forme d'agression yooyu la ñuy wax ne dafa nar a dakk, parce que état bi moom la ñu dëkk pour mu sàmm ak yelleefu bépp doomu aadama bi yeewoo Sénégal. Donc état boobu, bu fekkente ne dañuy agressé journaliste te ñu koy agressé dara fekku leen ci, dafa mel dafa complice ak ñooñu. Dafa mel ni loolu lu ñooñu def daf ci ànd. Ba pare moom ci boppam bu tullee encore di dundu xatal ay journaliste, di leen menacer à travers le CNRA, dama ne loolu dafa nar a dakk. Ba pare utiliser ay journalistes duñ leen fay nu mu waree.
Ay mouvement citoyen yi tamit daal dinañuy bokk ci marche boobu la ngir jàppale journalistes yi ak ñuy liggéey ci média yi. Bokk ci ñoom nag Vision citoyenne bi nga xam ni Madia Diop Sané moo ko jiitee.
Presse bi, nit ñi dañuy wax moom mooy ñeenteel pouvoir bi, mais ñun dañuy wax moom mooy ñaari pouvoir yi, parce que ñaari yi dañoo xaaw a soox. Yeneen ñaari ñen mooy exécutif bi, mooy assemblée, muy judiciaire bi, dañoo xaaw a sooxe tey jii. Donc lii nga xamante ne moom mooy tey suñu yaakaar mooy presse bi. Donc di la def benn appel solennel, di ñaax Sénégalais yi, bu journaliste yi def liggéeyam, nañ ko aar ñun population bi, moo gën ñu koy bun xatal. Di ñaan policiers yi nga xamante ne tamit sur les champs de manifestation wala dans des champs de bataille dañuy faral di jiix jaaxa, di dal ci kaw journaliste yi, nañ ko bàyyi.
Mémorandum boobu bi nga xam te ni nag bëri na ay recommandation, daal dinañ koy jébbal préfet bu Ziguinchor. Moom moomi la nag wax ni dina ko yeggee ku ko yellool la. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM.
Ben Michel daal di koy jaajëfal. Mbàkke itam mobilisé ñu def ab sitting ngir rek daal di sàkku meilleures conditions ci seen wàllu nag liggéey. Nag tuuti say jukki woon ci xibaaru diggu bëccëg gi, ci la ñuy desandi mandargal bés bi ñu jagleel àdduna wërngal képp wàllu presse bi. Kaolack foofee taskatu xibaar yi ak professionnel yu information communication, morceau yu xonk la ñu daal di takk ñoom itam La ñuy sàkku ñoom ndaw reporter yi ca barab boobule mooy fexe ba lu aju si seen siège ba fa ne ñu daal di koy nag defaraat, condition liggéey mu jàppandal, rawatina ñu daal leen dabaatal seeni nag salaire. Ay changement statut bokk na ca la ñuy laaj, rawatina ñi nga xam ne ay pigiste la ñuy doon ay at du ñu jóg rek ci boobule doxalin. Ñuy sàkku nag yooyu la yitte ñu daal di koy bàyyil xel presse bi ca Kaolack. Mamadou Camara.
Ci turu taskati xibaar yi nekk ci Kaolack, madame Marie Bernadette Sène bu Observateur, Ajaratu Awa Thiaw bu Sud FM Kaolack la mujj jox bataaxal bi pour mu jébbal ko gouverneur. Madame Ajaratu Awa Thiaw.
Ñi nga xam ne ñoo nekk journaliste Kaolack amoon nañ benn siège, mais amul benn équipement boo xamee ne si ba léegi dimbalee nañ ñu ko. Te wax dëgg Yàlla dina nekk loo xam ne dana yombal correspondants régionaux yi nga xam ne amuñu fu ñu basé wu seenub liggéey. Këru kilifa diine yi, pour dugg fa liggéey yenn saa yi day jafe torop te day metti, parce que dinañ la buux, danañ la def lu nekk, te ñoom ñoo lay soxla, ñoo lay woo, te buñ la oowee ba nga ñëw aussi, la war ci yow peut-être duñ ko def, mooy may la rek foo liggéeyee, parce que soxlawuñu leen lu dul ñu may ñu, yaatal ñu foo xamee ni dañ fay liggéeyee, bañ a am jafe-jafe ak kenn. Feebar te duñu am fu ñu fajoo mu yomb leen. Loolu day dal correspondant yu ci bari, du ñëpp nag, wante am na ñoo xamee ni si tey jii bu ñu feebaree pour faju jafe-jafe la ci ñoom. Moo xam oto bu ñuy déplacé woo, moo xam ay machines yu ñuy liggéeyee, nekk na jafe-jafe bu rëy ci ñoom. Muy noor, muy nawet, muy taw, mu naaj, journaliste yaa ngi nekk ci terrain bi. Maanaam amuñu waxtu liggéey, waxtu wu nekk la ñuy jóg daanaka. Ñàkk jot ci ndimbal li nga xam ne si moom dañuy tuddee aide à la presse. Am na ay jamono dañ ko daan joxe, day wàcc ba ci suuf, journaliste yu bari di ci jot. Kuy liggéey ku nekk ku la fay nga bëgg, te yenn saay moom seenu payoor ab sarax sax lay nuróol, te bala ñu cee jot ñu cey sonn ci ñenn ñi. Am ñoo xam ne si fa ñu nekk di fa liggéey ci seen kër, am nañ fa 5 at, ñi 6 at, ñi 7, ba léegi amuñu benn contrat bu leen lié ak ki nga xamee ne si moom moo nekk seen patron. Ñenn ñi dañ lay liggéeyloo rek ba mu xëy neex leen, ñu daal lay bàyyi nga dem, comme li Youssou Ndour daan wax rek naan di ma liggéeyloo ba xëy di ma dàq naa la. Te am ñoo xam ne bu ñu tëddee tey seen congé, kenn du leen fay. Am ñoo xam ni ba léegi kenn du leen cotiser fi nga xam ne moo nekk IPRES, caisse de sécurité sociale wala sax IPM.
Présidente convention des jeunes reporters di madame Marie Bernadette Sène rafetlu wuyu bi nga xam ne ay naataangoom wuyu nañ ko ci bés ba. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara, ñu desandeek moom ndax gouverneur ba daal nañ koy jébbal li nga xam ne mooy mémorandum ba. Moom Alioune Badara Mbengue nee na daal taxaw na ngir daal di gunge presse bi, ndax gis nañ ne liggéey bu mucc ayib la ñuy daal di nag def, rawatina ci gox-goxaat yi. Ñu teewlu ko moom Alioune Badara Mbengue, gouverneur bu Kaolack, ak Mamadou Camara.
Am na yu nga xam ne nii dañ koy envoyé ci kaw pour suñu autorité gis ko, luñ ci mën a def ñu def ko ci. Am na lu nga xam ne ni maag yéen, dama koy wax mu leer, maag yéen ñooy ànd pour trouver ci solution. Du ma ne man maay trouver solution bi, ñooy ànd. Par exemple siège boobu ngeen wax ne am ngeen ko, je crois que siège bi mooy, est-ce que newul bi ne ci gouvernance bi? Voilà, boobu maag yéen ñooy ànd pour jéem a xool nuñ ko mën a équiper, ut table, ut ay chaise, ut ay ordinateur. Yooyu yëpp ñun ñooy ànd ensemble. Man lu ma ci man naa ko ci def ak suñuy partenaire, parce que man aw ma xaalis bi moo ko defee, mais mën nañ am partenaire bu nga xam ne mën nañ ñu dimbale. Donc yéen aussi bu ngeen ci amee ñu ngeen ci xam, man am ñu ma xam, mën nañ toog waxtaan. Je sais que buñ ko jéemee dina am ñu ñu dimbale pour ñu def. Beneen bi nga xam ne aussi mën nañ ensemble ñu trouver ci solution mooy li ngeen wax ne souvent ci yenn événements yi, surtout événement religieux, da ngeen di am problème accès. Je sais que loolu kilifa diine yi ñi jiite ñu ci bëri yëguñu ko, parce que duñ ay nit ñu jafe, ay nit la ñoo xam neex na ñoo waxal. Mais chaque fois bu ma organiser CRD fii, toujours ci CRD bi am na ci CRD yoo nga xam sax dama leen jox kàddu, ngeen wax ngeen nan ngeen bëgg a liggéeyee. Bu ko defee organisateurs yi ma ne la ah, journalistes yi na ngeen leen defal place sangam, place sangam pour que ñu mën a liggéey. Est-ce que mën ngeen ajouter wifi bi pour renforcer wifi bi ci mun liggéey? Loolu leen seede ngeen ko, yàgg naa ko wax ci ay CRD. Léegi mën nañ ànd encore jokkoo ak ñoom pour que xew-xew bu fa am yombal yéen seen liggéey ci ay badge ki ay lu nga xam ne mën nañ leen ci xàmmee bu baax, xam ne kii journaliste la, mi ngi jógee organe sangam. Yooyu yëpp mën nañ ci waxtaan ensemble pour trouver une solution, parce que yéen bu ngeen deful seen liggéey, ñun suñ liggéey du feeñ.
Ci la ñuy daal di desandi wàllu liggéey boobu, naka lañ koy defee wàllu journalisme, naka la ko nit ñi itam daal di jàngatee, rawatina ci jamono tey jile buñ ko gëngamle ak na mu mës rek di tëddee. Lamine Touré nekk taskatu xibaar, formateur, di indi tontu ci mbir mi. Moom mi jàpp ne daal principe bi dafa jëm ci ku ci ne daal di ci wane xarañte, waaye itam teg ko ci charte yi war. Mu ngi rafetlu itam liggéeyu ñenn ci journaliste, waaye itam ñaawlu la ñeneen ak nañuy daal di doxale. Lamine Touré jàpp ne faaw ñu amal la ñuy duppee assise de la presse, bu ko defee ñu daal di joyanti secteur bi. Xabsa Iliman Wan.
Journaliste bi nga xam ne day tàggat di Lamine Touré, ci ndorteelu kàddoom rek mi ngi fàttali ne liggéeyub journaliste démb ak tey yépp amul benn coppite bu ci war a am.
Liggéeyu journaliste
Fépp foo munti nekk ci àdduna bi, benn la war a doon, parce que journaliste mooy ki nga xam ne da ngay dem wuti benn xabaar. Xabaar bi nag dafa am ay critères yoo xam ne moom nga koy sélectionné.
Mu ñu koy fàttali.
D'abord na nekk dëgg, lu am njëriñ loo xam ne yoon terewu ko, parce que pas parce que nekk nga ci benn position ngay joxe information boo xam ne da nga si am intérêt wala dafa am la aussi jëlee. Dafa war a tam équitable, mooy ne da nga war a considérer événement yi, nit ñi, institution yi, da nga leen di traiter ak dignité daal maanaam.
Lii daal la Lamine Touré di dénk ndaw yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu journalisme.
Information bi nga xam ne boo ko waxee mën na jur musiba ci biir dëkk bi wala ci àdduna bi, kooku tam da nga koy jël làq ko. Même bu dee dëgg doo ko làq sax, da ngay choisir ne doo ko jël, parce que message bu nekk dafay am effet ci nit ki. Loolu la ñuy wax résonance ci rajo. Bu fekkee ne résonance boobu dafay nekk loo xam ne day jur musiba, information boobu dafa jarul joxe. Information tam dafa war a am njariñ, xam nga, waaye loo xam ne dafay ñëw di féewaloo, di lëkkaloo, di saaga, di jaxase, yoo xam ne yi dafa dangereux.
Ngir yenn doxalin yi nga xam ne rafetlu ko dara mën a dakk nag, Lamine Touré di xamal ne bu sañoon daal dañoo war a amal ay waxtaan yu yaatoo yaatu ñu jagleel ko wàll wi.
Ñu xoolaat bu baax journalisme ñu ko war a pratiquer, dañu war a seet naka lañ koy defee. Heureusement code bu bees bi indi na kan mooy journaliste, léegi naka ngay def pour nekk journaliste, te am naa yaakaar ne dina mën a fexe ba nga xam ne journalisme bi dinañ ko mën a pratiquer ci pratique boo xam ne bii moom mooy pratique bi war, maanaam pratique bu dëggu.
Journaliste formateur bi di Lamine Touré xamle it ni code de la presse bu yees bi nag ëmb na yenn xët yoo xam ne daal day ñëw xajamal bu baax a baax sañ-sañu journaliste yi nga xam ne moom la ñuy màggal ci 3 fan ci weeru mai bi ñu nekk.
Absa Ilimaan, ci bés boobu sa àdduna wërngal këpp, ñu ci bari ci askan wi itam jàppe presse bi nekk ñeenteelu pouvoir, joxe nañ ci seeni xalaat, rafetlu liggéeyu taskatu xibaar yi, waaye itam di woo autorité yi li aju ci wàllu site internet bi joyanti ba ci war ñi daal di koy amal. Ñu teewlu ci micro trottoiru Ndeye Fatou Diop.
Presse sénégalaise bi quand même, bon, c'est une presse quand même bi nga xam ne ñoo ngi def ay jéego yoo xam ne yu am solo. Vraiment, il y a quelques années tey boo xooloon ay deux trois maisons de presse la ñu amoon, mais là en ce moment quand même ñoo gis que ni les gens ñu ngi ciy investir. Donc man li may ñaan rek mooy na presse bi gën a am qualité, animateurs yi toog ko toogaay animateur, journaliste yi toog toogaay journaliste.
Bu dee télé bi moom, ñu ngi kontaan trop parce que à chaque fois lépp lu xew ci dëkk bi ñu koy wax te en temps record. Mais bu dee comme genre net bi, parfois damay gis loo xamante ne du ma neex, ça me déplaît vraiment. Mooy que ni juste pour attirer notre attention dañuy wax loo xamante ne du lu am daal. Boo duggee ci vidéo bi, da ngay gis loo ni lii li ñuy wax ak li ñu bind méngoowul. Voilà, et ça nous déçoit vraiment, nous les Sénégalais.
Liberté de la presse lu jafe la, lu jafe la, parce que tey ñu xam nañ sénégalais boo ne ko am nga liberté rek, boo moytul mu ëppal quoi, tu vois. Donc man li ma gën a bëgg mooy, par exemple, si nous prenons l'exemple mois de mars bi passé, am na ay maisons de presse yoo xam ne dañ leen tëj. Man j'étais entièrement d'accord que ñu tëj leen, parce que boo nekkee ci problème, nekk ci ay fitna, bëgg soxlawoo ñu lay yokkal fitna. En fait da ngaa soxla presse boo xam ne day toog dalal sénégalais yi, dalal xelu nit ñi, ñu mën a toog, xam nga, ñu waxtaan ci dal, nit ñi xam tamit ñu génnee, bu ñu génnee benn part de la vérité, que ça soit ay presse yoo xam ne pouvoir bi lañ soxla lañ nekkal wala ñoo xam ne opposition bi lañ fi nekkal. Non, presse dafa war a nekk dans une position très neutre boo xam ne bu toogee wax dinañ xam ne ah kii de toogal wala toogal maa dem.
Waaw, da ngay seetaan benn débat, da ngay toog seetaan ak sa waa kër wala de say njaboot, mais da ngay rus, da ngay xool tongu mongolum boo xam ne ni lan na la kii mën na la maam, mais bu waxee rek da yow da ngay pare ci affaire yi, da ngay mel ni da nga naan kii, mais kii, attends, mais kii est-ce que jàng na, est-ce que kii mu ngi xalaat lu muy wax, est-ce que comprendre nga, est-ce que xam li mu la wax? Donc loolu noonu pour man liggéeyu journaliste la, war nañ ci mën a gën lañ ci tàggataat, ñu xam ni àdduna bi kat tollatuñ moment boo xam ni c'est-à-dire dañuy téye journaliste. Est-ce que non réellement, parce que tey man exemple su may liggéey journalisme dinaa xool ban naka laa mën a gën a, c'est-à-dire li may jàng naka laa ko mën a gën a améliorer ci xam-xam, maanaam ci xam-xam.